Ci leen jàmm ci rajo bi ngeen tam, rajo Futurs Médias. Yegg si ngeen ci penco, joxaat kàddu gi askan wi fa ñu mënte ne ci mim réew ak sax biti réew, ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ba tey tam mën ngeen woote ci numéro fixe bi di 33 849 16 40, 33 849 16 40.
Seeti sa waxoon ni set setlu sa àndandoo yi ni set.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Seydou Nourou Ba.
Aha.
Ibrahima Diop, Guèye marché bu bees.
Ana waa marché bees?
Ñu lay ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf waay.
Ah, Seydou Nourou.
Aha.
Président de la République tey def discours.
Ah waaw.
Président de la République day def discours tey.
Waaw, incha Allah.
Man de maa ngi ko xaar ci njàng mu suufe mi.
Njàng mu suufe mi.
Waaw, mooy alxuraan yi.
Waaw, eh déet, suufewul de.
Ah déet, ñun fii loolu la.
Mbaye, li nga wax doy na waar de, du njàng mu suufe mi waaw.
Bu ñekkee rek français bi la ñu wax.
Ah.
Waaw.
Mën nga wàññi rajo bi tuuti ñu déggante.
Maa ngi ko ci xaar mu dimbali daara yi.
Waaw.
Daara yi sonn nañ de. Pourtant ci réew mi la ñu bokk de. Ah. Fan yii passé maa ngi dégg benn vidéo bu ñu kii ci internet bi. Ñu jàng école jël seen ci kay di ko ci ay mool. Pourtant ba dem ci daara yi dina ne ñu ngi koy ñoom ci mbaa lu ko
Ci suuf, ci suuf la ñu toog.
Waaw.
Ay fel, ay fel di leen matt.
Waaw, gis nga. Xam nga loolu métti.
Waaw.
Mais daara yi lu toll na ñu ko ñoom tamit limité noonu. Te bokk ci réew mi. Ñu ngi ko ci xaar daal mu seen lu mu leen ci mën a dimbalee, ndax ci réew mi la ñu bokk nag. Su ñu def lu bari tamit mu am lu mu leen dicté, defal leen ci lam ca mën. Ndax ci réew mi la ñu bokk.
Dëgg la.
Ah, ci lañ bokk de. Te ku fi jaaxle ñoom ngay woo nag.
Ngay woo de.
Jaaxle ni tubaab nan da sëy si ñaan.
Ñoom la ñu xaar de ci dëj yeeg ci jumaa yeeg, ñoom lañ fi xaar de.
Kay takk sa yéeg. Ak ku mbokk mu wàññeeku. Boo tiitee ngeen ne sëñ bi ñaan. Boo tiitee ne sëñ bi wax. Dinañ ci boole ñoom tam ci lañu bokk.
Ñàkkul mu ngi leen dégg, incha Allah.
Nekk ci jàmm bu baax sëñ bi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ñaan Yàlla at mu neex a neex nag.
Amiin waay, amiin.
Yàlla def ko ñëpp waay.
Amiin, ñu bokk.
Sénégal ñëpp ñoo ko bokk, ñu bokk nañu bokk baay.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla boole jàppale.
Amiin, di nuyu waa marché bees yëpp. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi wala ñu xaar tuuti.
What do you think for the future? Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo lii.
Allo, salaamaaleykum.
Asalaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaleykum.
Oui, allo.
Yaa ngi jàmm?
Saa maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey man damaa bëggoon a ñëw ci président.
Waaw.
Discours am ñu man maa ngi wootee Nguer Malal. Ndox mu neex mi daal lañ bëgg mu kii ci.
Mu yegg si foofu, aha.
Mu yegg si foofu, maanaam KS 3 bi.
Aha. KMS KMS 3.
Soriwuñu dara, Mais bëgg nañ ci ndox mu neex bi de, ndox mu neex wax dëgg Yàlla soxla nañu trop, ndox mi ñu naan dafa xat xorom.
Fan ngay wootee, fan la?
Nguer Malal, Nguer Malal.
Ban kii la nekkee?
Commune, région de Louga.
Voilà, comme ça ñu gën a xam. Commune Nguer Malal, waa d'accord.
Waaw, région de Louga la. Wax dëgg Yàlla président jàmbaar la trop. Dëgg Yàlla am nañu satisfaction bu bari ci moom.
Waaye ndox mi daal na fa yegg si, ndox mu neex mi.
Mais ndox mi daf ñoo soriwul quoi, même pas 3 kilomètres. Am na nag benn waay bu ñu defaral benn fontaine bu baax, wax naa ndox mi, dégg naa ndox mu neex la.
Demal ñam ko xool bokk.
Ah.
Demal ñam ko xool bokk. Ñam Ñam nga ko?
Non, ndox mi neex na. Ah.
Ñam nga ko ndox mi?
Non, parce que nekk moo fi instant yi quoi.
Waaw, da ngay dem nga ñam ko nag nga xool ndax neex na.
Ah, dégg naa neex na de.
Waaw, léegi demal nga xool. Jërëjëf. Yàlla baax na, jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa Nguer Malal yëpp, jërëjëf, merci. Abdou, am na keneen? Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Seydou Nourou Ba.
Waaw, bisimilah.
Habib Sow, Kër Massar, Habib Sow, Kër Massar.
Ana waa Kër Massar?
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm.
Ayo, bisimilah.
Waaye Seydou Nourou, dañuy wax, dañuy rafetlu émission bi de, billaay wallaay.
Jërëjëf.
RFM moom si kanam rek la ñu ñaanal quoi.
Macha Allah, ñu bokk lépp.
Waa Sénégal ñoom yéen la ñu déglu quoi, ñoom Aliou Ba.
Ñaa maa leen ziar bu baax.
Ñoom Ibrahima Ba, ñoom Sow ñëpp.
Dëgg la.
Billaay RFM su loolu moom fii moom Sénégal yéen ñëpp la ñu, yéen la ñuy déglu quoi, yéen la ñuy déglu RFM la ñuy déglu quoi.
Macha Allah, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ñu ñaan état bi moom it Yàlla na Yàlla may kattan.
Amin, amin, amin.
Yàlla guddal fanam moom it quoi.
Amin waay.
Dama leen ñaanal rek parce que li ngeen def moom dama naan ñu ngi leen déglu même boo xëy soo ni tata yéen ñëpp lañu, yéen la ñuy déglu quoi.
Yéen a ñu fi tax a toog.
RFM matin moom. Ci kanam, ci kanam, ci kaw rek, ci kanam.
Yéen a ñu fi tax a toog, yéen a ñu fi tax a toog, ñaan leen rek ñu bokk lépp.
Sama mbokk nga sax, sama mbokk nga.
Ndeysaan, dëgg la, ñëpp ay mbokk Ah, Mbumba, waaw, mairie la, mairie ak Mbumba benn la.
lañ. Mbumba laa nekk, Mbumba laa dëkk quoi. Mbumba ak mairie benn la quoi.
Waaw, benn, wax nga dëgg, wax nga dëgg, benn la, ndeysaan, wallaay dëgg la.
Benn la, benn la. Yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amiin, ñu bokk lépp.
Kontaan nañu trop, kontaan nañu trop trop.
Merci beaucoup.
Merci, merci.
Shukran, merci beaucoup, jërëjëf Abdou Thiam mu ngoog, mi nekk Mbumba benn la. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou.
Omar Sow.
Fuladu.
Waaw, ça va.
Sant bu baax.
Tey nag dama lay ñaan rek nga bañ a jeexale li comme ni nga ko jeexalee, dégg nga?
Ah.
Fin bi nga bàyyi ko rek.
Ah, amul benn problème.
Waaw, ngir Yàlla.
Sama waay nga.
Voilà.
Benn problème.
Voilà, yéen a waaw, voilà.
Man tey li may ñaan vraiment askan Sénégal di leen baalu ak ci année bi yëpp. Maa ngi woote ci rajo bi di wax léeg-léeg ma wax ma d'abord, léeg-léeg ma ci maa ngi jéggalu di baalu ak ñëpp.
Amul benn problème, waaw, wala ñaax.
Vraiment di ñaan vraiment élection yi ñu jëm ni, Seydou Nourou, Yàlla def vraiment ndox mu sedd. Ñu def élection jàmm ak salaam ci réew mi.
Amiin.
Ñun yëpp a ko bokk. Ñun yëpp ko bokk laa la, ku fi gagné daa xam nga kooku la Yàlla dogal, kooku mooy gagné, mooy opposition, mooy parti au pouvoir. Vraiment tey daal di ñaanal son excellence monsieur le président Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm, musal ko seytaane. Vraiment yéene bu mu am ci 2022 bii mu mottali ko jàmm ak salaam laa la, puisque Yàlla mooy am kattan 100 %, ke beneen doomu aadama amu ko. Keneen ku ko am ne kaar man am naa ko. Di ñaanal vraiment sama xarit bi, sama lépp, mooy El Hadj Assane Gueye. Yàlla musal ko seytaane. Maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax, di defal ñëpp a jàmm, vraiment di nuyu ñëpp, alhamdulilah rabbi, sant na Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu sama professeur Moussa Balde, jërëjëf.
Jërëjëf Abdou Thiam. Bu dem na ku nekkat ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
Naanu ko zalika ba na nga def.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, ñoo ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay woowee fii ci Ndar.
Ana waa Ndar?
Waa Ndar ñëpp a ngi lay nuyu baax.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi kontaan bu baax ci émission bi nag.
Jërëjëf waay.
Ndax ñun fii ci Ndar ñoo ngi rafetlu bu baax liggéeyu monsieur le maire Mansour Faye.
Déet sëñ bi, allo, allo.
Oui.
Yaa may dégg?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Nañu Waaw, ki ma kee dafa mujjee coupé parce que dafa nekkoon, xam nga tamit bëgguñu nit ñi di woote fii di xalamal ay nit.
Honorable député Serigne Mor Niang la bu
Nekkul ci campagne daal, foog gay xam ko, wax dëgg Yàlla.
Bëri la rek, gis nga ñoom loolu la ñuy
Waaw, nañu dimbali rek parce que tamit CNRA tamit daf ñu koy tere. Kon boog nañu ko respecté.
Mënoo leen dara, dégg nañ règlement yëpp, dégg nañ ko.
Jërëjëf Faye, ana Mbacke Bari?
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi rek suñu borom tabaaraka wa taala mu doon lañu jàmm.
Amiin.
Xanaa ci discours président bi rek ma yóbbante waale ko. Parce que dafa génne 39 milliards pour sunu tali bii. Ba léegi nii ma wax ko mu soññ gaayam yi chaque jour, gis nga ma dugg fii, ñun wenn rapport rek lañ am, muy mbirum santé ak mbirum également tali yu bon. Benn tali route nationale bi moo jëlee Louga ba Linguère. Génne neen 39 milliards. May ñaan président kan la jox xaalis boobu ba léegi nii 3 at a ngi nii, Seydou Nourou Ba, nit ñaa ngi ci jafe-jafe.
Ah, bëri na.
Toujours ma wax la ko fii.
Yoo ko yàgg nga ko wax.
Xam nga di woote chaque jour di ko wax fii nii loo xam ne ñëpp a ko bokk. Doo dégg mukk ma tudd ne damaa xiif wala damaa mar. Mukk ci àddina. Mais lii national ñu ñëpp a ko bokk. Jigéen ñi wér ñi ci lañ jaar pour dem Louga.
C'est important.
Ba léegi ni tali baa ngi nii ma di ko jàmbat. Mbirum santé mi fii ci Louga dafa delloo gannaaw. Hôpital bi fi nekkoon, Djily Mbaye moo ñu ko defaraloon, te Djily depuis 82 moom ak Abdou Diouf ñoo fi defaroon tali bi. Vraiment ñu ñaanal Abdou Diouf, Yàlla may ko wér-gu-yaram, di ñaanal tamit Djily Mbaye, Yàlla xaare ko àjjana, ndax kat suñu hôpital bi Djily la. Tali yi nekk ci biir Louga yëpp Djily Mbaye moo ko defar, benn état defaru ko. Beneen bi ci des, santé bi, gis nga dafa dellu gannaaw fii. Waxoon naa la ko fii, 6000 ngay joxe ci woo ambulance ba nekk Louga. Mu door a taal oto bi ñëw jël si la. Bu paree yóbbu la, bu paree boo fajoo baax na, boo fajul mu bànn la foofu, booy wàññeeku tamit du la yóbbuwaat. Kon ñun ay jafe-jafe la ñu am. Naka la ñu amee ministre, meilleur ministre de la santé, te ñu nekk ci ay jafe-jafe, Seydou Nourou Ba?
Doy na waar.
Boo ñëwee fii ba ngay dem Géeli Mox Mox Gande, 68 villages la yoo xam ne nii.
Jërëjëf.
Moodu Moodu yi nag ñu ngi leen di gërëm ndax 68 villages Moodu Moodu yi Seen xaalis maa ñu ñaari ambulance la ñu yónnee.
Jàmbaar lañu. Ñoo jàmbaar lañu.
Kon ñooñu vraiment maa ngi leen di féliciter. Di leen ñaanal Yàlla may leen fan wu gudd.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, di nuyu waa Mbacke Bari yëpp. Abdou Thiam, am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar.
No mbaɗɗa?
Jam tan.
Alhamdulillah.
Ay, bisimilla.
Eyyi, Seydou Nourou, kontaan nañ ci RFM.
Jërëjëf.
Maa ngi Fuuta, maa ngi tudd l'international Demba Diaw fii ci Agnam Thioday.
Agnam Coday.
Wallahi.
Ana waa Agnam?
Ah, Agnam ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Ñun moom, man moom, lu ma ko wax rek, RFM ngeen war a yokk ndax ñu déglu RFM. RFM rek mooy suñu rajo, mooy rek la ñuy déglu rajo bu am information bu baax.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan kilifa yi comme Assane Gueye ak ñi nekk foofu. Parce que RFM matin ak amul Bu ñu déglul ci ñoom Babacar Fall.
Ñoom Babacar Fall.
Waaye nag bu ngeen yokkee RFM dina baax ci ñun, parce que ñoom fii rek la ñu mën a déglu RFM. Fii rek la ñu mën a xëy xabaar yu neex moom ci RFM rek la am.
Naa leen ko yeggee, incha Allah.
Ok, ñu ngi ñaan Yàlla RFM jëm kam.
Amin.
Kaw.
Amin.
Ci télé bi laa koy déglu, bu ñu amoon ci poste rajo yi dina baax ci ñun.
Yàlla baax na.
Jërëjëf ay Seydou.
Jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi nuyu ñëpp, jaarama, merci beaucoup Abdou Thiam. Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Maa
Waaw, rajo bi mën nga ko wàññi tuuti rek ñu gën a déggante.
Waaw mbokk.
Waaw.
Ñu ngi wootee fii ci Louga. Ñu ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di rafetlu président ci décret bi mu signé woon pour ak transporteurs yi. Gars yi respecté nañ ko vraiment, ka kii bi ni ko doon waxee noonu lépp wàññi ko bu baax a baax. Di ko soññi rek li des mu jéem koo jëfe. Aussi tamit diggante Ngumba Ngeewul ba Màkka Bragi. Route nationale bi dafa xat trop. Ba pare kawe na. Gars yi dañuy defaraat, dañuy jar rek bu ñu yokk tali bi, te foofu ñaari camion xajuñu fi. Ñu koy ñaan bu fekkee ñu déglu ñoom ñu yor yoon yi, ñu dimbali ñu ci yoon boobu parce que danger la daal. Waaw, ba pare di soññiwaat askan wi. Ci waa sàmm jikko yi liñ bëgg projet de loi boobu. Bu ko député yi wotewul, na askan wi am fulla wan leen ginnaaw. Xool ñi nga xam ne ay député ñoo xam ne dinañ taxawal lislaam, taxawu daara alxuraan yi. Ñu jox leen seen carte. Bu fekkee dañuy jàppale ñeneen ñoo xam ne duñu jàppale ci suñu diine, dafay mel ne ñun ñoo leen soññ ci loolu. Te alxuraan mooy lépp. Bu réew mi naree tàkk dañuy dem ci sëriñ si ñu ñaan wax ak taalibe yi. Kon nan bàyyiwaat xel diine ji. Bàyyi xel kilifa diine yi ci dëkk bi. Te xam ne Sénégal li ko tee tàkk comme yeneen réew yi. Maanaam baati bi suñu borom may suñu mag ñi fi nekk la. Léegi alxuraan jooju ñu fi sàmm di ko toppatoo. War ñoo jëfee ci li nga xam ne moom lay digle.
Allahumma ansur man nasara diin.
Ñaari tur yi ñu ngi koy waxee. Tax na Yàlla alak aw askan. Kon buñ ko dee xeex.
Waa Luut.
Waaw. War nañoo jàppale buñ ko defee ne askan yépp génn. Kenn bañu liggéey te grève générale ngir ñuy jëfe lool. Parce que
de nañu waxtaan rek ba déggu, grève générale baaxul.
Ah mais ñun ñoo leen fa teg, ñun réew mi ñun ñoo
Waaw, dinañu ñàkkul rek ay saafara incha allah.
Politiciens yi dañuy fontoo rek.
Waaw, ñàkkul rek ay saafara
bu soobee. Bëgg duñu ko defee, ñun diine ji lan am, amuñu leneen.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, maa ngi rafetlu seen taxawaay.
Jërëjëf.
Di leen soññiwaat nag ngeen gën a taxawu alxuraan ak diine ji, émission yi gën koy yokk.
Incha allah.
Borom alal yi tamit def seen alal ci émission diine yi mu gën a yaatu pour ñu gën a yow.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, di nuyu waa Louga yëpp. Abdou Thiam, am na keneen wala ñu xaar tuuti? Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Sëñ Nourou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay dellu nuyu bu baax.
Ousseynou Fall Kolda.
Ousseynou, nu waa Kolda?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ayo, bisimilah. Rajo bi rek, xam naa rajo bi mooy indi problème, wàññi ko tuuti rajo bi.
Itamal hasbuna ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Vraiment ça est une bonne nouvelle. Année bu baax.
Amiin.
Yàlla yokk sutura. Defal.
Jërëjëf. Xam naa allo Ousseynou, rajo bi, xam naa rajo bi.
Waaw, man li ma tàmbalee surtout. Surtout si wàllu gerte gi. Seen point de vente yi. Yàlla def na dañoo indi seen point de vente, dañoo pointé seen point de vente, mais ba léegi point de vente yi amuñu xaalis. Vraiment nañu jàppale point de vente yi ñu am xaalis. Béykat yi ñu ngi, béykat yi dañoo bëgg a jaay seen gerte. Mais point de vente yi amuñu xaalis. Vraiment ñu xamante ne ñu ñoo gérer gerte bi. Nañu jàppale béykat yi pour vraiment seen béykat yi mën a jaay seen gerte bu baax. Parce que pour nga am jiw problème la, am si tamit soo demee tamit pour nga jaay sa gerte problème la. Vraiment loolu doy na waar trop.
Doy na waar.
Doy na surtout. Vraiment ñu ngi ñaan président Macky Sall année 2022 Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko sutura, mun a liggéeyal Sénégal bu baax. Na bàyyi xel tamit vraiment si taalibe ak diine yi. Surtout waa Fuladu. Vraiment autorités yi di ñoo des jox cër taalibe yi ak xalifa yi diine yi. Vraiment nañu bàyyi xel taalibe yi, taalibe yi vraiment si Sénégal lañu bokk. Jàng alquran moo yor Sénégal. Vraiment nañu jàppale taalibe yi. Surtout autorité Kolda yi. Surtout suñu xarit Moussa Bane, nañu jàpp ñoom yëpp.
Ba ñu dugg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Nañu tamit moytuwaat yéen comme ni ko wax doon waxee sànq rek. Mu ngeen tam woote ba tey ci 33 849 16 40. Salaamaaleykum. Waaw, am na kenn Abdou, salaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Waaw.
Waaw, Boy Diaw de moo lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Ma ne.
Waaw.
Gis nga alxuraan bi ñuy xeexal. Ak bokk ko suufeel bu maanaam warul suufe fii. Te xeex bi buñ ko bëggee xeexal dëgg-dëgg la war ko xam nga nu war a def, Seydou Nourou. Dama gis ne réew mi liñ fiy tabax ci jàkk dafa bëri. Jumaa yi bëri na, koñ boo dugg. Da nga fa fekk 17 jàkk te defuñu ko lenn pour concurrencer.
Fekk am na daara bu ne ca wet gi di dund yu metti.
Léegi sax da dul am daara.
Waaw.
Pourquoi pas? Mënuñu tey ñu arrêté tey nga maam jàkka yi, jumaa yi, def ko ay daara.
En fait mënuñoo arrêté, mënuñoo sax arrêté juma ak jàkk moom baax na, waaye tamit nañu bàyyi xel daara yi, lu am solo la.
Dama ne ñuy tabax jàkka yi ak jumaa yi. Dama ne nan ko arrêté ba tabax daara yi.
Daara yi.
Investir ci daara yi. Ba daara yi ëpp jàkka yi, jàkka yi waruñu ëpp daara yi.
Waaw, parce que tamit am dañuy wax al madaris qabla al masajid.
Ba wala ñun lam taxrifu aussi qabla an ta'budu.
Am ta'buduni, naam.
Yàlla munoo koo xam. Munoo koo jaamu te xamuloo ko.
Xamoo ko.
Te boo seetloo aussi Seydina, ñu nekk ci daa jàkka yi ak jumaa yi. La plupart. Sa genre gi rek, yow sax tane nga ndax yow yaa ma sut Aliou. Waaye sama genre gi
man damay man ba léegi taalibe laa de, damay jàng ba léegi.
Sama genre gi ak genre xaas mbay yi nga xamante ni danoo nekk ci li leen nekk ba jëm mag. Dem di xëccoo ci jàkka yi ak jumaa yi.
Loolu nag moo doy waar.
Yow xam nga ne noddu taal mu nan ci baat bu neex.
Wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg nga dégg baat yoo xam ne moom lu Yàlla xam doy na.
Kenn du ko ba pare boole ci yàq, boole mu yàq ay araf.
Wallahi asadu.
Di yàq ay araf. Kon il est temps que comme lii sëñ Mountakha commencé def ay université yoo xam ne dañ koy def pour jëmmal alxuraan, defal daara yi.
Am solo la.
Réew bi bu ñu nee 95% ay musulmans la. Foofu la ñu war a tey accès suñ investissement. Man nan bañ a xaar dara ci état. Bu xaar ñooy jàkk yi nii tabax ak jumaa, amul benn bu ci état bi defar. Réew mi am na ay borom ak wërsëg. Am na borom ak koom-koom. Ñooñu nan tey jël seen wërsëg investir ko ci daara yi. Ñu dégg nga maam tàggat doomu aadama yi. Ñu xam Yàlla, xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, c'est important.
Loolu tant que defuñu ko rek di jël xaalis ji di def. Di def dem ci daa ci jàkk
Mu nekk sadaqatun jaariya.
Waaw.
Sarax bu dul dog mukk ba àdduna jeex.
Foofu la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu xaar tuuti.
Setoo ni set set si sa yaama ni set set lu sa.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Mi salmini, mi juurima.
A selliñ, macha Allah.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ah, yëkkatal baat bi tuuti rek. Nga wàññi rajo bi tuuti.
Di la ziar, dama ne la woon man la Ousmane.
Ousmane, waaw, wa Richard Toll.
Waaw, ñu ngi fi, sant Yàlla bu Maa ngi leen di féliciter ci liggéey bi.
Ay, bisimilah. Merci. Merci beaucoup.
Yàlla may leen jàmm ak salaam.
Amin.
Waaw, maa ngi ñaanal Macky Sall mu bugg si 2022 rek, Yàlla mu am ko.
Amin.
Yàlla may ko jàmm ak salaam. Ñu nekk moom, macha Allah, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Waaye ñu ngi dem liggéey, bàyyi wax bi. Nekk mu ngi liggéey, macha Allah, ñu ngi lay.
Waaw, nañu bàyyi campagne bi tuuti nag, nañu bàyyi campagne bi rek, dégg nga. Jërëjëf, ñu bàyyi campagne bi, wax dëgg Yàlla. Léegi à chaque fois ma rappelé ko nit ñi, nañu bàyyi campagne bi tuuti. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa
rahmatullah. Nañu bàyyi campagne bi tuuti nag, ñu wax rek ci voilà. Asalaamaaleykum, aha.
Waaleykum salaam, xaadimul Quran.
Ah, ça va.
Wa xalifatul muslimin.
Alhamdulillah.
Ñu ngi ziyaare kilifa diine yëpp.
Jërëjëf.
Ceerno Mouhamad Lamine Ly ca Dungooru Alpha. Maodo Fouta, Ceerno Fouta. Bu loolu passé. Bu loolu passé.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Sama xol sedd na de. Ñi intervenir ñëpp wax ci daara. Yal na leen Yàlla fay yiw. Wallahi ɓernde ɓuuɓi.
Waaw.
Na Sénégal yëpp xamee noonu.
Dafa mel ni ñoom ñoo ko wax, parce que man nekkul tax lu ma impose, parce que dama ñëw ubbi antenne bi. Daanaka dañoo Waaw.
daara jee solution. Surtout daara yelwaan yi. Li ñu mën a def ci Sénégal dara mënu koo def. Ba moo tax maa ngi ñaanal Macky Sall. Yal na xam loolu. Te Sénégalais yëpp nag, ma ne nañu dimbale président nag. Gis nga Thierno Seydou. Bu dëgg weesoo, bu fekkee rek dëgg a des. Nañ ko wax. Suñu réew yii, tubaab yee leen yilif. Amuñu dara. Gis nga lépp boo koy xeex, na nga ko teg ci yoon. Ñoom nañu xam ne seen population njub la ñu bëgg. Bëgguñu lu bon. Góor jigéen bi bu amee xel, dina bàyyi góor jigéen. Parce que góor jigéen ku bëgg doom, ku bëgg njaboot, doo sëy ak góor. Ku bëgg njaboot doo sëy ak jigéen. Góor moo maam Aadama, maam Hawa ba fii ñu toll. Kon nañu jàngaleen. Bu fekkee mbir mi nag jaxasoo na ba pare, ñun ñu bëgg a jël mbir mi def ko suñu fitna yëpp teg ko Macky Sall, te du dëgg. Mbir mi buñ ko bëggee teg Macky Sall du dëgg. Jàkk ju daara yi ñuy tëj, Macky Sall mooy président de, ci ndigalam la. Waaye du moom kese moo ko tëj. Jumaa yi du moom kese moo ko tëj. Buñ jël mbir mépp teg ko ko day diis. Loolu mënu ma ko nangu, mi jabataa ɗum.
Jërëjëf.
Macky Sall doomu jullit la. Jullit la fekk. Ñi jàng français nag, ñi ci bëri, xam nga booy dégg di nga dégg ñi, dégg ni, dégg ni, ñu influencé ñu bëri. Mais ñun ñooy taxaw suñu réew, président, yow yaay suñu président. Lii lañ bëgg, lii lañu bañ. Te bu defee ñu jaar ko ci yoon nag. Bañ a dégg yenn ustaas yi, am na yenn ustaas xamuñu dara. Am na, amul benn parti tey boo dégg muy saboté góor jigéen, amul.
Amul bi ñuy tëj daara yi bi am benn parti taxawut ne nañ di kii daara yi, kenn waxu ko, du Ousmane Sonko, du Idrissa Seck.
Déedéet, bul dugg foofu nag ngir Yàlla, loolu laay bañ nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dama ne du
Waaw, non, non, xoolal, du campagne ñu buñ fi di Non, gis nga namit sëñ bi.
Ousmane Sonko.
Ñun
Man waxuma ko, dama opposant yëpp.
Waaw, mais bu fi wax ay tur ngir Yàlla rek, parce que newuñ ci campagne, newuñ ci dara.
Li ma bëgg a wax daal,
voilà, ñun amuñu kuñ fi ragal ñun, wax dëgg Yàlla, mais dañu rek dañ ko teg ci yoon rek.
Waa Macky Sall.
Waaw.
Président la, dañ koo war a respecté.
Dingatuñ fi kenn, wax dëgg Yàlla.
Ma ne waxul ne nañ def
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, merci. Merci beaucoup Abdou Thiam. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci lim tamit, nañu tamit xam nañu waxee ci micro bi. Ñun tamit duñ fi nekk di dingat kenn wala ñuy bàyyi ñu dal ci kaw kenn, wax dëgg Yàlla. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay ziar, leen ndokkeel baax.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal maanaam atum xéewal, atum jàmm.
Amin. Amin waay.
Waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di la ndokkeel baax nag ci tey sujet bi.
Merci beaucoup.
Xam naa sax comme ni nga ko waxee, yaa ubbi antenne rek, nit ñi ñëw ak seen xalaat.
Wax dëgg Yàlla.
Di wax loo xam ne ñu bëri lu jëriñ seen gox la. Waaye dama ne lépp Yàlla xol la, mais lépp àddina xel la. Nañ ciy demee xel, bañ cee demee xol.
C'est important.
Ñu ñoo ko bokk, sunum réew la. Lépp li ñuy wax pour lu jag dong la. Wax ci rajo dafa metti. Ñoom maa yow ñooy wax. Mais millions yi ñuy déglu. Damay génn fii, ku nekk Fuuta wala ku nekk Tamba ba Agnam si yool googu waa ji génn. Ñu def may ne ma dégg naa la RFM. Léeg-léeg sama sëriñ doomam woo ma ne ma dégg naa la RFM. Kon ñoo wax loo xam ne boo nee dama ne rek jàpp naa ne yeew nga sa bopp. Li ñu wax nag, man toujours moom tey li jëm ci Mbàkke rek laay wax. Mbàkke département bi nga xam ne amul benn département bu ko ëpp ci Sénégal. Ñu ngi jëlante kër ak yeneen département yi. Yooyu yëpp nañu def. Parce que li ko war mooy, xam nga dëkk day am ñoo xam ne leadership mooy kuy porte dëkk bi. Maanaam jafe-jafe askan ñi nga xam ne ñooy mën a gis président. Yi nga xam ne mercredi bu jot wala mardi bu jot, ñu mën a gis président wax ko jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk seen dëkk. Lu mel ne ay police, sapeur pompier, maanaam ay infrastructure daal loo xam ne ay tëli yu baax, ay ndox. Yooyu yëpp Mbàkke dafa am jafe ba fi may wax yow nii, ndox Mbàkke fi ne dañ ko gaa yaa ngi koy xeex S2 ba léegi Mbàkke fay ñu facture. Ndax li mooy ndox mu naqari la ñuy naan lu mat 30 ans. Ay jafe-jafe yu mag a mag a mag nekk biir Mbàkke. Kon jàpp naa ne boo jegee président, da nga war na ko sama dëkk kat, lii mooy jafe-jafe, dimbaliñ ci lii, dimbaliñ ci lii, dimbaliñ ci lii.
Loolu mooy importance bi de, wax dëgg Yàlla.
Nit ki bu fekkee ne yaa ngi nguur wala yaa ngi nekk ci nguur. Waaye bu dee yow dong sa jëmmi bopp, nit ku nekk li lay dundal Yàlla mën na la koo jox. Kon jàpp naa ne boo nekkee ci dëkk, Yàlla teg la loxo, da ngaa war a jàppale sa dëkk. Même bonne volonté yi sax dañ leen war a jàppale ñu defar école. Ku mel ne am na bëri bonne volonté barki dem école bi nga xam ne mooy école Mame Mor Diarra. Ku mel ne Bara Gueye ñëw na réfectionné ko, tabax, def ay classe ak lu nekk mu def ko fi. Te loolu ñu fa jàngee ñëpp dana ko président Abdou Diouf fi la jàngee.
Jërëjëf.
École boobu. Kon jàpp naa ne ñu jàng ci dëkk bi war nañoo dellu si waat ci dëkk bi, xool dëkk yi nga xam ne manqué na ay classe. Ñu defar, ñu tabax ko ay classe, bu manqué ay oto, ay bus yëpp, même Mbàkke Tubaay donc dañoo xale yi bu ñu wàccee dañuy am problème. Loolu ay jafe-jafe la. Ñu ngi lay ndokkeel baax di ñaan Pape Moussa Diop. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu waa gox ba yëpp. Abdou Thiam na keneen ñu jëlaat ñaar laataa ñuy tëj bu ci xajee incha allah.
Dafay ñëw ni set
Ñoom nag kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar. Aha.
Modou Gueye.
Waaw, Modou Biiru, ñu ngi lay ziar de. Wàññi rajo bi tuuti.
Waaw, man yoruma rajo ni xam naa ma nekk.
Ah waaw, fi nga nekkee la, waaw, dëgg la.
Ça va.
Alhamdulilah.
Naka mu, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Suñ match bi kañ lañ koy tëgg?
Saa yoon bëggee rek, yéen ay paa ngeen léegi, bisimilah.
Baal naa la.
Waaw, baax na.
Kii, man si li ma bëgg a wax mooy Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla dogal. Man bu ma sañoon, bu politicien jaral kenn lenn. Ndax li tax mooy, nit ku nekk dama jàpp ne fa nga dëkk am nga ci xam-xamu pour mun ko defar. Mais booy ànd ak doomu aadama si dëgg ngeen di ànd. Nit kenn du ko jaay, mais nit tamit kenn du ko yàq. Gis nga loo contre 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 état, munoo taxaw ne tey jii nit ki def na fi benn temps boo xam defu fi dara. Munoo tamit contre ku nekk ci opposition ba ni kii nii li mu nekk ci opposition bi nii li mu wax nii du noonu. Maanaam nit ki loo farak farak moom, bu dëgg amee dee ko wax li nga xam ne nii loolu mooy dëgg. Bu ko defee ngeen mën a ànd ci dëgg. Beneen bi mooy nañ moytu affaire violence, mooy yi nga xam ne nii ay xëccoo la. Ndax tey jii boo créé benn genre violence ba nit ñàkk ci bakkanam, man dama xalaat ni loolu noonu moo ko rey nit dooyam. Yow léegi boo tëddee sa kër nan nga mën a xalaate noonu?
Léegi yow ki nga xam ne nii, na ma Yàlla baal, moom ngay xeexal di ko faral. Man en général ñi ma si gis ñu bare, boo leen ni woon diw numéro am ñaata la, xamuñu ko. Boo ne woon leen fu diw dëkk, xamuñu ko. Ndax lan? Dama bëgg diw wala déggandoo ma riirandoo. Bàyyi lépp looy def. Nga ndaw lu nekk na fexe yëngu si la muy yëngatu, fexe am dara comme ko. Mais nit kenn du ko ci booru wala dara. Nañ bàyyi yenn yi, buñ dara nit ki dara.
Mu ngoog, mu ngoog.
Fekkee Yàlla rek la ñuy woote, ñu topp suñu borom te gëm ne Yàlla suñu borom du mu xar nga am lu mu si def. Nañ moytu yooyu noonu.
Mu ngoog.
Di moytu affaire de violence, su nekk di xëcc fa nga féete. Ñun ñëpp benn lañ ci Sénégal. Mais chaque jour dañuy woote jàmm, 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 mais boo demee ba ci biir, buñ génnee si rajo yi nii wax ci kaw, jàmm la ñuy wax, mais buñ demee ba sa suuf, la ñuy def
lu wuuteeg moom.
Lu wuuteeg loolu lay doon.
Jaajëf Modou.
Mais nit ku nekk nag na nga jàpp ne gox ba nga dëkk, politicien bi ngay neexal pour mu defar. Politicien bu la ne tey jii nii am na télé national boo xam si laay jaar, mën naa ko defar pour nga fal ko si gox bi, daf la wax lu ko neex. Yenn yoo xam sa gox ba moom mun na ko, mais nam ko mën a yow tamit.
Jërëjëf. Jaajëf.
Noonu nga war a jëlee noonu yow it def ko bu, mais bu ko jël lépp nga wéer leen ko ñoom. Jàpp war a defar dëkk bi.
Am na solo. Am na solo.
Ko mën a defar.
Am na solo Modou.
Suñu dëkk la.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dee am na keneen, xam naa mooy mujj Abdou, wala ñu yemale ko fi, jël kenn wala jeex na. Jaajëf mbokk yi, jaajëf. Mu nekkoon Penco, Abdou Thiam moo fare woon ci waaw, wala jël kenn. Waaw, moom muy mujj, ñu jël ko rek mu wax ci benn simili. Asalaamaaleykum. Allo, oui. Ñu ngi lay delloo ziar, yëkkatal baat bi tuuti, yëkkatal baat bi.
Naka yi tey?
Yaay mujjee, waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ne dafa am benn gox bu ñu bëggoon a wax ci département Mbacké boobu noonu.
Waaw.
Mu nekk bu dox ko ñuy wax Béti Bayeen. Mu ngi nekk si département Mbacké. Commune de Dawe Ngabou. Bëgg nañ fa courant lool.
Courant.
Ndax kat mel na ni dëkk ba xaw naa yàgg, ndax bëri na mag ñoo xam ne aw nañ fa. Te itam doon sëñ Fall yi ñoo fa. Muy ku mel ni Ateex Mbacké. Kon nag commune boobu noonu, ñoo ngi sàkku si gouvernement bi. Ñu wax wala sooy. Mu defal ñu fa courant.
Waxaat ko bu baax ñu dégg.
Commune bi mi ngi nekk commune bi Dawe Ngabou. Beyti Payeen.
Beyti Payeen.
Beyti Fall.
Beyti Jaajëf.
Waaw, foofu la nekk. Ndax kat foofu noonu kat yittoon na fa courant lool. Ak ndox. Ak yoon. Te itam dëkk boobu noonu kat dëkk bu mag la. Te itam dëkk bu diine la. Ñoo ngi ñaan tamit si bopp si baay katam. Gouvernement bi daal jàppale ñu. Ñu ngi sant ñëpp.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kon Abdou, jaajëf. Mu nekkoon Penco, mu nekkoon Abdou Thiam, mu nekkoon ci machine bi, Yacine Pouye moo fexe woon ci digital bi, seen ba ci micro bi. Di jaajëfal ñëpp tamit, di jéggalu bu dee am na yenn kàddu yu fi jëpp du suñu coobare, waaye nag defar moon tax a jóg ak moytu yenn yi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, salaamaaleykum.
Dafa metti.